Cheikh wax ma barki démb, mooy bi may wax ci ma ñëw Ndar, mu laaj ma mag ñi séminaire bi nuñ ko gisee ak nuñ ko waajale. Moom góor gi de, ma ne ma bu ma amoon jot sax ñëw ca séminaire ba. Waaw, waxin la rek, encouragement la rek. Mu ni ma Moustapha, baat boobu na ngeen ci bàyyi xel de, Moustapha. Ma ni ko am, mu ni ma ki ragal li lay dàq du la aar. Kenn mësul gis loolu. Ki ragal li lay dàq mais du la aar. Bàyyi nag ak ndey bu ñu demee ba ragal liy dàq doom, mais duñ ko aar. Moo tax kon nag bala nga ciy jublu, mais fokk nga ñeme responsabilité bi. Waaw, soog a mën a aar njaboot bi, parce que boo ñemewul responsabilité jaru ko. Mais pour responsabilité bi nag nga def ko, bokkul ak yi ngeen miin, yi ngeen miin penc ko indi. Fu ne nga dugg fa, lu ne nga daj ko, fu ne nga lebaatu fa ndax ni dépense. Fu ne mujj na sa tur nekk fa ndax dépense. Naar bu ne nga leb ko, borom boutique bu ne nga leb ko, fu ne nga dugg fa, ku la gis nga nu may def kër ga kër Yàlla tegu la ko. Parce que coono bi nga daj ci dépense bi pour añ bi rek, ndékki bi, reer bi, xale bi tekkee ku gën te doo ko ci daj. Moo tax li ñoo tudde at tadxiyatu samita, at tadxiyatu samita, sacrifice bu amul tur, amul adresse. Waaw, sacrifice bu amul tur, amul adresse. Au nom de qui doo ko tudd. Mooy ban? Mooy bi yonent bi wax. Parce que bala ngay jàppe sa bopp baay wala nga jàppe sa bopp doom ci kanamu xale bi, bi gënal yonent bi mooy nga jàppe sa bopp toogandoo. Aljalis, mathalu aljalis alsaalix waljalis suu ka baa'ici al-itr wa naafixi alkiir. Yonent bi nee na boo bëggee xàmmee ki ngay toogal te fi nga toogeek moom du la jox lu dul yiw, ak ki ngay toogal te fi nga toogeek moom bala laa bàyyi nga fees ak bàkkaar. Nee na boo bëggee xam ñaari toogandoo yooyule, natt ko ci ki ñëw di jaay lij koleñ. Maanaam lij koleñ lañuy wax ñun en tant que wolof, eau de Cologne, ñu ne lij koleñ. Waaw, xam nga kiy jaay lij koleñ, boo amee njëgu jënd nga jënd ca la dàq, waaye boo amul njëgit xet gaa nga fa, ba keroog muy dem xet gaa nga fa, lu mu bon bon. Ce qui veut dire que ki ngay toogal moom itam bu la mënul yar ci toogaay bi, bokk na am comportement bu exemplaire bu mu mën a bàyyi ci yow. Xanaa diw daal ndeysaan ba ma dajeek moom ndeysaan, même boo ko dul roy lu mu bon bon jataay ba am lu mu bàyyi ci yow, mooy jaaykatu parfum bi. Waaye nee na bu nekkul nag boobu lu dul nekk ka ca des, nee na toogal fu ñu timbaaru tëgg. Waaw, nee na fa mu uppe pour lakk weñ nga, léeg-léeg felñeent dana tëb dal la nga ni. Waaw, nee na ki ngay toogal moom it amul ci yiw lu ko jar, ngeen toogee mokk toog ci mbaar moomu ñooyam. Mu ne nag ndey ak baay ñi nga xam ne nag jamono bu na ñooy toog ak doom, bu fekkul ñu yiw fel ñeent ya dana bare. Waxin la. Waaw, fel ñeent ya dana bare. Moo tax nag mu ñu war a def effort pour ndax exemple yi ñu war a jox njaboot gi.
Waaw, xam nga waxambaane ba dafa miin grand place ba. Bés bu ne kenn du ko jiitu ci grand place bi, amul bis bu muy manqué. Mais ñu toog benn bés ñëwul. Waa grand place ba ñëw ci kër ga ni ko lu xew, gisuñu la démb, ñëwuloo, lu xew? Mu ni démb la am 40 at. Kenn mësul dégg loolu. Démb la am 40 at. Ñu ni ko waaw lan? Mu ne ah, caaxaan jeex na. Waaw, lu ma jëlewul woon ci yéen ci yiw ba am 40 at, ba ma wutali ko sama bopp. Ñun nag toujours boo amee 40 at ngay soog a dem grand place. Dem nag di mag, ñu waroon la yaakaar, waroon jëlee ci yow lu ne, nga dem ca grand place ba rekk tas ko.